Bu ko defee ñu bàyyante ci xel, ndax itam ci la ñuy mën a sagale suñu kilifa diine yi. Te kilifa diine boo amee njaboot, gis ni njaboot bi xam na boppam, sag dal di dikk. Ci la ñuy mën a dimbale itam suñu kilifay àdduna yi, ndax ñoom itam ñun ñoo leen mën a jàppale. Te nit loo ko jàppale jàppale te amul tawfiq du dox. Te tawfiq nag dënn bu yaatu rek ay tax Yàlla joxe ko. Waaw, bu mel na kon nag bu nu ci yeewoo noonu rek, daayira ak daayira, këlëb ak këlëb, daara ak daara, jàkka ak jàkka, école ak école, kër ak kër, association ak association, parti ak parti, syndicat ak syndicat, ku ko ci génne rek àdduna tukki. Waaw, ndax gàddoonte yet ciy mujj te joxewul dara. Gàddoonte yet ñi ko def ñépp gis nañu ko. Waaw, bu gàddu yet doon may kenn dara may ko Hitler. Waaw, bu doon may kenn dara may ko Hitler. Waaw, te gàddu na yet ba alku ci. Ah, moo tax rek bu nu ci bàyyiwul xelit, dinañu xaw a teg kerse nag kilifa yi, te loolu baaxul. Te it njaboot bu baax dafa daan rek leel kilifa ay wala ca kilifa ga jot, da kilifa talul dara. Boo ñëwee ni kilifa gi ay amoon na, regleel naa la ko, ca kaw lay noyyiwaat. Waaw, ndax xam na ni am na yeneeni yen. Waaw, lu di ci bàyyi xel, lu di ci bàyyi xel.